Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak liggéey bi mu ci ay bu nga xamante ni ñoom waa Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées, maanaam daal di itam nag bànqaas bu nga xamante ni nag ñoom leen rek la ñuy xeex, moo di lépp lu jëm ci itam daal moo di ay nit yu nga xamante ne dañuy itam nag mbëkk jaarale ko ci gaal gi. Ñoom nag ñoo daal itam nag teg loxo juróom-ñaari nit yu nga xamante ni li ñu di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants par la voie maritime, maanaam daal ab kuréel gu nga xamante ni nag ñoom def ñaaw teef rek moo leen tax a jóg. Waaye tamit daal amoon yeneen itam daal tëgg ab gaal gu nga xamante ni dañ ci itam nag bëggoon lewal ay nit ngir ñu jaaree fa tukki. Gaal googu nag, bu ñu sukkandikoo daal ci xibaar nag itam nag li ci amoon ci nit moom moo di 147, maanaam daal 147 migrants yu nga xamante ni daal ci seeni biir 83 yëpp daal ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, 29 di ay gambien, 23 di ay guinéen, 9 yi di ay malien, ñaari ghanéen ak itam nag benn ivoirien. Loolu nag itam daal nag nekk nag ab itam nag information bu nga xamante ni ñoom takk deri jot nañ ko ci ab gaal gu nga xamante ni daal mu ngi itam nag doon itam nag kon ni daw ci itam nag zone Sénégambie gi. Noonu nag la itam daal fexe nag ba teg loxo daal ña nga xamante ni ñaar lañ ci ay nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo doon recruter ñii di itam nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon tukki. Ñoom ña nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci gaal gi waroon tukki daal ci ñoom daal nee nag daan nañu itam nag versé 60,000 jëm itam daal 120,020 yoo xam ne itam daal ñoom ñëpp képp kenn ñoom daal ci intervalle boobee nee nga daal itam nag fay lu ci mën itam daal nag jamono bii teg nañ loxo rek ña nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon gaal googee nii nag daal leen placé en garde à vue. Ñoom ñëpp itam sax nañ daal gannaaw sa garde à vue bi daal bi mu jeexee daal nañ leen transféré ci tribunal itam nag ngir jébbal leen procureur de la république. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ci beneen mbir. Mbokk yi, wax itam daal di accident bu nga xamante ni ci diwaanu Thiès kaay la am ci entrée Thiès yi itam nag yoon bi nga xamante ni moom moo jógee ci autoroute à péage bi. Ab benn itam daal professeur bu nga xamante nag nee nañ moom ab motom X-Max la yoroon daal jóge woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay, moom nag moo daal di itam nag saaraan yéenu ab rond-point bu nga xamante ni daal moo ngi ci entrée Thiès bi. Saa si la daal di itam nag ñàkk bakkanam, moo nekk itam daal beneen njàkkare ak itam nag beneen tawat bu nga xamante ni nag ñoom askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ca bërëb bi accident bi amee, mu di daal booru pël ga daal ñu gën ko itam nag xamee noonu daal itam nag ñoom jamono bi leen rek la ñu bëgg kilifa yi gën leen daal di nag dimbali ci itam nag éclairage public. Loolu nag tombé woon sax ak nga xamante ni nag moom moo di jaraafu dëkk bi di monsieur le maire de la ville de Babacar Diop doon tukki itam nag daal daje nag ak mbir mi daal moom itam sax nee nag askan wi daal nañ koy tawat la nga xamante ni moom moo di seenub jàngoro ngir daal ñu itam nag gën leen mën a dimbali ba ñu am la nga xamante ni moom moo di ay lumière, ndax bërëb boobee daal nee nañu du sax guléet lu mel noonu dafa daal di am war a daal ñoom jamono bii ñu ngi sàkku daal ñu itam nag leeral leen foofu, ndax saa su nekk rek ay oto ak itam saa nag ay moto daal dañ fa itam nag def daal di choc ñu bëri itam saa ñoo nga xamante ne nag ñoo fa itam nag daal di amal choc daal yéene saay fa la ñuy jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Lu yàggul dara itam daal nee nag benn soxna bu nga xamante ni mu ngi doon jéggil doomam moom itam noog leen noonee sax la ko itam nag ab oto daal di yennoo mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, ñu tamit daal di àddu nag ci beneen mbir bu nga xam ne daal nag mbokk yi ba tey mu ngi lëmbee ci diwaanu Kédougou, mu di daal ay kuréel yu nga xamante ni nag ñoom dañuy yëngatu daal ci itam nag jaayloo ay jigéen seeni ay bopp. Loolu nag itam daal moo nag barki démb ci altine ji nag foofee ne ci diwaanu Kédougou daal nañ fay defeere benn soxna bu nga xamante ni daal nag moom mee nee nañ sax du ab sénégalaise waaye daal ab ressortissante nigériane lañ, maanaam daal moom dafa jógee foofee ne ci diwaanu Nigéria ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal, amal fi nag ab liggéey bu doy waar, ndax neen moom mi sax moo doon fat ay jigéen ñu nga xamante ni daal dañ doon daal di itam nag jaay seen bopp ca bërëb itam daal bi nga xamante ni nag moom moo di ca Bantako. Moom soxna soos nag neen daal foofee ne la nekkoon di amal nag liggéey boobee ba itam sax ni ko nag yoon daal di tegee loxo ci nag la ñu daal di nag découvrir sax nag neen ndax moom mii nii am na nag benn itam nag xale bu jigéen bu nga xamante ne daal daf ko sonal lool loolu ci mbirum maltraitance répétée itam nag doon ko jaay la bu am waaye sax doon ko laaj xaalis. Gannaaw itam nag boobu daal nag neen sax itam am na yeneen xeetu jigéen yu nga xamante ni ñu ngi doon jóge diggante Mali ak beneen doon ñëw di dal ci moom. Waaye itam nag loolu lépp daal ab itam nag benn kuréel gu nga xamante ne daal ñoom itam ci leen rek la ñuy yëngu itam daal moo di nag fexe daal ba itam nag amataat beneen réinsertion ci jigéen ñi. Daal nañuy jël xale yu jigéen yooyu nag nga xamante ne nag ñoom ñu doon daal di jaay seen bopp.
Waaye daal itam nag lu ci mën nag moom soxna si daal nee nañu daal nañ ko itam nag présenté procureur de la République bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Kédougou, doon ko toppi rek mbirum daal proxénétisme daal, maanaam daal fot ay xale yu jigéen di leen daal di jaayloo seen bopp. Mbokk yi, ci beneen itam nag mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu Mbuur, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi toll ci 23 at di woo ki turu RF. Moom nag ñu ngi ko doon àtte daal ci kanamu àttekat bi, moom doon jàngee fële nga xamante ni moom moo di ca lycée bu Tëggulu. Liñ koy itam nag toppee daal moom nag moom mi war noon lor, waaye itam nag jënd daal benn produit bu nga xamante nag neneen sax ci internet bi la ko jëndee woon 5000, ngir nag bëggoon fee yamale rek lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci ab ëmb bu nga xamante ni daal daf ko ëmboon te sax bëggul woon loolee ne daal di siiw. Moom nag daal dinay avoué nag daal dafa ëmboon, waaye dem sax neen daal li andi itam nag mbir mi daal moom moo di nag ka nga xamante ni moom moo di ab itam faram boobee ëmbaloon ko daal dafa bañoon nag avoué la nga xamante ni moom moo di moom mooy itam bàyyu xale boobee nga xamante ni daal moom la daal di wan lor. Waaye daal lu ci ma daal nag neen nag verdict bi ñu ngi koy xaar 26 fan ci weeru août atum 2025, di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci itam nag mbir moomee ne. Mbokk yi, ci jamonoy vacances lañ nekk daal, waaye nag neen sax géej gi daal mu ngi faral di nag jël ay xale di leen faat itam sax doon nag jamono bi ci itam nag vacances lañ nekk daal, ñoom xale yi saa su nekk rek dañuy itam nag daal di fréquenté bërëb yooyee ne maanaam ci dimanche bi ñu wees daal mbokk yi gën ngaa gàtt rek ñetti nit daan nañ fa itam nag ñàkk seen bakkan. Loolu nag itam daal andiwaat nag itam nag beneen itam constat bi nga xam te nag ñoom parents yi amal nañ ko ñeel daal ci itam nag faatu xale yooyee. Kenn nit ñoom sax toll ci 12 at di ab taalibe. Neeñ nag moom mi saa daal mi ngi itam nag nekkoon ab taalibe ci benn daara bu nga xamante ni soriwul dara terrain diisoo ci diwaanu Géejawaay. Beneen itam nag xale bu nga xam itam daal neeñ nag moom mi ngi dëkkoon fële ci quartier amoo 5, moom itam nag daal di ñàkk bakkanam, amoon itam nag examen sax entrée en sixième, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Itam nag keneen ku ci itam sax ne nag kooku itam daal ab xale la bu nga xamante ni dafa ñëwoon foofu sangu ji, moom itam daal dafa daal di ñàkk bakkanam lap. Loolu lépp daal itam nag lu muy andi rek moom moo di daal ab ñàkk contrôle bu nga xamante ni yenn saay dafay daal di fës loolu ci bërëb yooyu. Waaye itam sax xale daal niñ fay ñëwee itam nag la fa war a nekk ci ay sécurité ci bërëb yooyu daal mbatewu ko, ba tax sax nag yenn saa yi du ñu am itam nag vigilance bu mat sëkk ngir mën a sauver xale yi ci itam nag période vacances bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañuy jubal daal di dem foofee ne ca place ba. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce mbokk yi seen fait divers du jour. Kuy seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci benn cas viol bu nga xamante ni mi ngi xew ca diwaanu Kër Njaaylo, ñeel benn, mën naa ko woowee oustaz, mën naa ko woowee professeur arabe. Moom nag mi ngi toll ci 29 at. Moom professeur arabe boobu nag nee nañu ab benn élève am bu nga xamante ni mu ngi toll ci 18 at di wuyoo ki turu Ndeye See Guèye, kooku moo ko daal di tuumaal ni que oustaz arabe bam boobu daf ko daal di sàkku. Mbokk yi, ni mbir yi demee moom moo di daal ci xibaar yi 5 fan ci weeru juillet atum 2025 bi ñu nekk, gendarmerie bu Sangalkam daal dinay itam nag jàpp ka nga xamante ni moom moo di oustaz boobee, daal di koy jébbal yoon. Jamono bi sax dossier bi mu ngi ci loxoy juge bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Rufisque. Mbokk yi, bu ñëwaatee ci fee yi, le 24 juin 2025 benn commerçante bu nga xamante ni mi ngi yokki turu F Guèye dëkk ca Kër Njaay Lo, moom moo dem daal di bind ab plainte ca brigade bu Sangalkam ngir yëgal leen ni kat oustaz bi wala sëriñu daara bi di wékki turu A Mar moom dafa daal di sàkku rakkam bi di wékki turu Ndeye See Guèye. Waaye xam nga yenn saay bu ñu bindee ab plainte il faut que nag maanaam mbir mi leeraat. Waaye ni mbir demaate daal li xale bu jigéen bi xam ne rek moom moo di le 22 juin, dimanche le 22 juin 2025 la ko xale bu góor bi daal di sàkku. Waaw, ndaxte nee na daal Moom mi nga xamante ni moom moo di oustaz bi daal, lenn rek moo leen liyee woon, moom moo di ci mbirum la nga xamante ni moom moo di téere, maanaam téere bu mu ko abaloon ak téere bu mu jël si woon. Loolu moo àndi mbir mi. Waaye daal ci procès verbal bi, mbokk yi, am na ay mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni feeñ na ci, ndax bi mbir mi àggee ci gendarmerie, xale bu jigéen bi li mu xamle, maanaam li PV bi wax moo di liñ ci bind moo di: "J'ai été victime de viol par Oustaz Amar. Ce dernier m'avait emprunté mon livre le samedi 21 juin 2025 vers 12 heures." Maanaam daal nee na moom téere alxuraanam la abaloon Oustaz Amar, ndax kooku moo ko abboon samedi 21 ci weeru juin atum 2025 bi ñu nekk, waxtu yu midi. Nee na daal bi mu ko abalee, moom xale bu jigéen bi jox oustaz bi téere bi, nee na oustaz bi ne ko kat vers 17 heures dimanche ñëwal nga jël si ko. Ci noonu xale bu jigéen bi ne ci laa demee kër oustaz jëli sama téere, waaye dama dem mu ne ma agsil, ma agsi, mu jox ko café mu naan. Xale bu jigéen bi nag li mu xamle moo di nee na ci café bi nga xamante ni daal moom la ko oustaz bi joxoon wala moom la ko professeur arabe bi joxoon, ci la perdre connaissance. Moom daal dafa jékki-jékki rek yeewu, ndax li mu wax ci PV bi moo di, ndaxte li PV bi wax daal moom moo di: "Je suis venu, il m'a fait entrer dans sa chambre, puis m'a servi du café." Maanaam moom daal nee na bi mu ñëwee ci 17 heures boobu dimanche bi, dafa ñëw, sëriñ bi ne ko dugal, mu yegg si, neen daal mu jox ko café. Waaye aussitôt j'ai perdu connaissance. Maanaam mu jékki-jékki daal xamatul fu mu nekk, ndax dañ ko jox café mu nelaw, ndax dafa xëm. Waaye daal moom perdre na connaissance. Mu jékki-jékki nag yeewu, ndax ci li ñu nettali ci xibaar yi dafa ni: "Et à mon réveil, j'ai constaté que ma robe avait des taches de sang." Maanaam bi mu yeewoo gis na ni daal moom robam takk na deret. "C'est ainsi que j'ai enveloppé ma voile autour des reins pour cacher ma robe tachetée, puis je suis reparti." Maanaam moom bi mu yeewoo gis la nga xamante ni moom moo di deret bi takk ci itam nag yéreem, ruus na boobu. Loolu nag la nettali. Man nag itam damay nettali waa rek la ca xew ak la mu wax. Nee na nag ci la wodduwaatee yaramam, ndax xamoon na ni instant boobu takk na deret. Ci nag la daal di ñibbi këram, mu daal di koy itam nag wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay kilifaam. Waaye laataa boobu sax dem na ba wax itam nag couleuru njiit laay bi nga xamante ni kii di professeur am boobu soloon na ko. Ci noonu la ñu jàppee moom sëriñu daara bi, daal di koy déglu. Gannaaw sax bi nga xamante ni moom xale bu jigéen bi, waa gendarmerie yóbbu nañ ko ci centre hospitalier Youssou Mbargane Diop bu Rufisque ngir ñu itam nag amal ab examen médical. Et effectivement examen boobu li mu wone moom moo di xale bu jigéen bi àgg nañ ci kawam. Waaw, loolu itam am na des lésions hyménales anciennes à 13 heures et 17 heures. Maanaam loolu daal examen bi wone na ko. Waaye daal kon firnde nañu ko kat moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi dañ koo daal di sàkku. Waaye daal ci itam nag noonu nee nañu loolee ne moo tax tey jii nii ñu daal di koy teg loxo, moom mi nga xamante ni moom moo di professeur bi. Waaye li mu mujjee itam nag addu rek moom moo di nag xale bu jigéen bi xaritam la woon, dafa doon confié wu ci moom. Nee na xale bu jigéen bi demoon na sax ba ni kat moom mii dañ koo daal di itam nag violé, te sax ñëw na ba ci moom laaj ko ci ay conseil, moom itam mu itam nag jox ko ci ay conseil. Moom professeur bi demee doon sax nag bay joxe turu keneen ku nga xamante ni daanaka ab collègue am la. Waaye daal professeur bi nag moom weddi na ba seet ni nag moom laalewu ci, takkeewu ci xale bu jigéen bi, daf ko bëgg a takkal képp. Waaye daal mbir mi, mbokk yi, jamono bi mu ngi ci loxo yoon. Ñoo ngi ret xaarandi mbir mi ana fan la wànnet di mu jàkk gëtëm pour ñu xam ba xam moom professeur bi liñ koy toppee moo ko def am déet. Mbokk yi nag am nañu mbégte kontaan te waaye nag laataa ñu jeexal dafa am benn cri de cœur bu nga xamante ni nag dañu ko envoyé ci diwaanu Ndangalma la, ci diwaanu Ndangalma.
Ndax fii maanaam koñ bi nag moom bu ñu moytuwul ab musiba mën na ci am, ndax xam ngeen ni que ci jamonoy nawet la ñu nekk. Te nag bu ñu nekkee ci jamonoy nawet mbokk yi, yenn saay dañuy itam gis nga nag dina am ay pot courant yoo xam te ne daal dafay daal di daanu. Xam naa mooy image bii ngeen di gis nii. Te nag kon na ci kilifa yi jóg, ñu bàyyi leen itam nag ngeen déglu lii itam nag ña fa dëkk daal di wax mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aboubacar Anne, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziare waa Thiès Info yëpp, di leen ñaanal sama message bi fekk leen ci jàmm. Waaw, ñun nag sunu problème moom mooy lii te maanaam sunu koñ bii la daanoo, te gis nga ko ni mu mel nii, fii ngaan ci suuf genn gi ci sama miiru kër bi lañ ko aj, te vraiment dafa dangereux ndax mbedd bi daa côté bi daa traversé mbedd bi, te fii ay oto dañ ciy jaar. Damay ragal oto jaar fii mbëkk poto bi fii mu def yeneen jiyee. Fi mu nekk nii koñ bi ma dëkk nii, gis nga bu tawee kenn du fi jaar, te man ci laa dëkk, mënumaa taxu fi laa nekk ne sama njaboot nekk fi. Woo naa Senelec, woo naa mairie bi, waaye boobu léegi gisuma benn intervention. Léegi nag dama bëggoon vraiment ngeen wax ko ndax kilifa yi yëg ko, dimbali ñu wala fee dara xew, parce que lii mën na fee def loo xamante ne bi moom kenn du xam nu muy demee, ndax courant ci suuf ak nawet bi ñu nekk nii, fil bi ñu teg ko, tuyau bi daanu nii, poto bi daanu nii ti mbedd bi, moom lañ bëggoon kuñ ci jàppale daal, dimbali ñu ci, taxawal ñu ko bala mu fay def dara loo xamante ne bii daal daanaka rëccu da ci amul yoon. Waaw, moo bëggoon nag ñu ñaan, may ñaan kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ko géré, ñu dimbali ñu ñëw defaral ñu ko, parce que vraiment jaaxle waa koñ bi yëpp ragal, kenn ñemewu fi, ndax fii yaa ngi ci suuf, poto baa ngi nii tëdd ti mbedd mi, oto yi di fi jaar, ñëpp a jaaxle. Xam naa ne fii ñu fa oto jaare te ñu fii moom xëy na mën naa mbëkk poto bi, te boobaa mën na fay def yeneen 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 dégâts. Moo tax daal dañuy ñaan ngeen jàllale ñu ko ndax kilifa yi yëg ko, ndax vraiment ñu dimbali ñu ci defaral ñu ko, ndax vraiment tiital na waa koñ bi. Dem bi muy taw moom doo gis kenn jaar fi, te man fii laa dëkk, fii gi sama miiru kër lañ ko teg. Te xam nga fii courant buñ teg si miir, gis ngeen noonu ci poto bi lañ ko lonk. Man ñeme moo sax, ñeme mu ko sax a dindi, ndax xam nga jamono yi fii tooy na, te xam nga xawma ak courant nu muy demee. Woo naa Senelec, wax naa ko maire bi, waaye gisaguma kenn ba léegi. Moo tax vraiment jaaxle naa laal. Ma bëggoon nag vraiment kuñ ci jàppale bala mu fee def benn dégât, vraiment ñu defaral ñu ko incha allah. Maa ngi jégalu ndax balaa message bi gudd.
Mbokk yi mu ngi noonu. Kon loolu mbokk yi nag lii ci diwaanu Ndangalma la. Kon kilifa ya nga xamante ni daal jege nañu Ndangalma, waa Senelec itam daal da nga xam ne nag gox bii nii am na ci bërëb bu nga xamante ni tey jii buñ ci itam nag gaawul ëllëg ci biir musiba mën na ci am. Muy image bi nga xamante ni mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi. Foo waay nekk rek nag ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam leen ni que daal am nañu itam ci yéen mbégte lool, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, ndax bis bu nekk rek mbokk yi ngeen ànd ak ñun ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse ci seen ay contribution. Juste nag mbokk yi pour vous rappeler que nag léegi daal képp ku am loo xamante ni daal daf la itam nag nekk benn cri de cœur boobu ko jàllale, muy soit nga am lu la metti nga bëgg ci ay solution, mën nga ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Numéro yooyu yëpp nag mbokk yi ku ci envoyé dina nekk lu nga xamante ni tey jii kat am na ay nit yu Yàlla baaxal ci ay xalaat, ay conseil ba nag itam tey jii yow mi ragaloon boo waxee sa jàngoro mu bañ a faju, boo ko waxee amaana fii lay jaaree faju mbokk yi. Ndax nag émission bi lii moo ko tax a jot ak itam daal seen gox goxaat yi ngeen dëkk, jafe-jafe yu ngeen ci am mbokk yi jëm jox leen ñu ko ñun itam ndax ñu jëm koo partagé, ndax itam nag mbir mi daal di saafaraw mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan, nuyu nañ bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàcc waaye moom ak njabootam yëpp macha allah. Suñu papa Alaaj Maour Mbaye ziar ko bu baax a baax mbokk yi. Tamit noonu nag la ñu nuyoo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès quartier Som ak itam nag tund woowu yëpp macha allah, moom ak ay rakkam di saaku ci ñoom ñaan, ndax itam nag moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ca la nga xamante ne rek moom moo di émission mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax ala Cheikh Thiam suñu itam nag nijaay boobu depuis Italie macha allah, ndokkeel boobu nekk ndokkeel ko bu baax a baax moom itam. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, oustazu diaspora bi, oustazu émission bi, moom nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax bis bu nekk ndeysaan mbokk yi ànd ak ñun ci ay yóbbal yu am solo macha allah, di ko ziar bu baax a baax. Ah Sëriñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Jaata Claris sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi mbokk yi maa ngi koy nuyu bu wér macha allah.
Nuyu itam bu baax a baax sama itam nag taalibe bi nga xam ne nag moom maa ko samp Pout di imam Oustaz Amadou Niang Thiam. Xam nga nag yenn saa yi mu bind saa Oustaz Thiam ci commentaire, waaye nag Oustaz am matagul ndax moom yeeweegu ma ko, dama ko teg Pout rek ne ko nekk fa nga nekk ma fa imam, ndax moom sama cousin la. Waaye nag di ko jàmbaare, am na fa daara joo xamante ni macha Allah di fa itam nag tàggat ay ndaw ñu itam nag jàng ci itam nag période vacances yi, mu nekk lu am solo. Kon nag moom imam Oustaz Amadou Niang Thiam di sama premier taalibe, ndax moom maa ko samp Pout, di ko nuyu bu baax macha Allah. Moo ko itam tamit nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar Abdou Khadir Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba maa ngi koy ziar. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar. Sama yaay bopp Adeline Diatta maa ngi koy itam nuyu bu baax a baax, ak itam Valérie Diatta sama papa bopp moom itam, Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Woy Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne itam nag moom bis bu nekk ci ñaan yi ci conseil yi ñu ngi koy jot bu baax a baax macha Allah. Soxna Aji Ñang moom nag warum ko sax wax soxna, ndax moom xam nga yenn saa yi may wax moom li Yàlla xam doy na, waaye daal baal naa ko. Soxna Aji Ñang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Kër Massar, di ko nuyu bu wér macha Allah, ndax nag moom instant yi moom leen rek la bëgg a dégg ne ma daal man daal gàmmu gi rek laa bëgg a waxtaanee, waaye xam naa ne daal Yàlla baax na. Waaw, Alassane Gakou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Aliou Diallo borom ndam borom ndombo Sanjiri Risaton maa ngi koy ziar. Hadji Malick Dia, waaw Hadji Malick Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama waay bopp ak soxna Aram madame Dia, maa ngi koy itam ziar bu baax a baax macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Yaayu Sëñ Babacar moom itam xam nag man nag moom mooy sama préféré que Malick, ndax foofu moom yaa fa nekkal, waaye Malick moom nekkal ma fa, dégg nga loolu moom na nga ko xam, ndax xam naa ni Malick moom boo xewee tuuti mu nangu sa place foofu, te nag xam nga ni man yow laa àndal macha Allah. Ni dem bu baax a baax Amady Kara Sow maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, Ahmed Ba borom Ngaparu maa ngi koy itam ziar bu baax a baax. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp borom màggal gi, moom nag man moom dañoo war a defaat beneen màggal, ndax xam naa ni daal li Yàlla xam doy na macha Allah, maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ana Afiye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bëgg fàllu, sa sëriñ As Diop, Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu depuis Milan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Badiane maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru suñu yaay bopp moom itam, Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay ziar bu wér. Bangeta Cissé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha Allah. Bari borom Mauritanie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaye Mexe maa ngi lay ziar. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Bargny maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi lay itam ziar bu baax a baax borom Kër Massar. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara di ko ndokkel nag ca weer wuñ jëm di weeru maamam di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talib Bouya Mané maa ngi koy ziar. Diatta Kalaris, Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi lay ziar. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Sama xarit sama soppe Alaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Jox nuyoo waa Gambie yëpp jaarale ko ci moom macha Allah. Jibril Meng borom Daara maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré maa ngi lay ziar bu baax a baax ak jaam Tukulóor, monsieur Faye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha Allah borom Kédougou. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar. Elimane Sarr sama goro bopp. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ibou Sow maa ngi lay ziar nu itam bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi lay ziar. Ibrahima maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam itam nag borom Italie ba tey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, Idrissa Lo maa ngi lay ziar. Xaaj Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, Karjata Bousso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Golleere maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Marama, sama itam nag jigéen bopp itam nag, waaye itam nag di doom ci Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xam ne nag Ndeye Ndiaye Monaco moom nag mooy présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal ak ñeneen ca diaspora, ñoom ñëpp daal moom mooy seen itam nag présidente. Ndax xam nga nag ndeysaan, xam nga ndeysaan man sama jaam yi dama ko répartir waaw en poste yu bëree bëri nag waaw. Des na sax itam nag Pape Cissé nga xam itam nag moom mooy président bi. Man nag Pape Cissé nag man moom fit, ndax moom poste président bi nee daf koy xëccoog njiitu réew mi, te nag njiitu réew mi moom nee naa leen man boolewu ma ko ci, ndax man coow laay bañ. Yàlla baax na macha Allah. Ñu itam bu baax a baax maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi koy ziar. Maymuna Jaara maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar bu wér. Mama Aïcha Ba borom Pout ak Maymuna maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah. Maam Yacine Gueye borom Tëngéej maa ngi lay ziar. Taalibu Cheikh maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Diop ak maam Jaara Ndione nga xam ne nag moom mooy secrétaire général des Jaam Tukulóor Maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Mangane, sama xarit, sama soppi Oustaz Mangane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana, moom itam nag moom mooy président des célibataires séeréer du Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Aan, moom itam sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall, maa ngi lay ziar. Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Diassé, ah, Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal imam, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mori Diallo, ziar naa la. Mohamed Sarr ñàkkul, ah, Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag ko am taxawaay foofu. Kon daal képp kuy itam nag génn daal dem nañ foofee ci Kidira, ndax itam nag boutique revue de presse bi mi ngi foofu, ndax itam daal moom itam daal jàppale ni nga nag ci kër gi la bokk, macha Allah. Ndax daal dama bëgg naa kër gi lu waaye itam nag def rek ñun ñëpp ñu sot ci jàppale ko mu daal di jëm kanam mbokk yi. Moustapha Mbaye borom Dakar, maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane, maa ngi lay ziar. Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur borom Mauritanie, maa ngi lay ziar. Ndiaga Diop, ah, borom conteneur yi nekk en face Bara Mundi, wetu rond-point Parcelles bu Thiès, di ko am taxawaay moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax moom lépp jëm ci ay wàcce oto ak yooyu man nag tabaarakallaa mu ngi ci itam nag def liggéey ba am solo. Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye borom Mbour, maa ngi lay ziar. Omar Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana, ah, Ousmane Sow, maa ngi lay ziar. Ah, Papa Gora Sey borom itam nag Thiès, maa ngi lay ziar. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Salamata Baro, maa ngi lay ziar. Sëñ Saliou borom Italie, maa ngi lay ziar. Saliou Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke, ziar naa la bu wér, macha Allah. Soxna Mbacke yooyu itam maa ngi lay ziar. Sëñ Dame Sylla, sëñ Ibrahima Dia moom itam borom Thiès, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Borom Nasru Thiané Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. Borom Espagne, ah, Thierno Seydou Nourou Kane sama xarit bopp moom itam depuis Ouest Foire, maa ngi koy ziar. Ah, sëñ itam Absalam Sarr borom tettal ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyuwaale. Ah, saltige Mbay Joon itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax a baax a baax a baax Adja Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbarka Sugu, maa ngi lay ziar. Ah, Ana Fallu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Pape Ndiir, maa ngi lay ziar sama waa ji. Babacar Diop yooyu itam maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Ah, nuyu itam bu baax a baax Ali Fall yooyu itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Amin. Ah, Abouba, waaw Abouba yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Laxaat Diop sama waa ji, ak itam tamit Awa Rasoul borom An Mariste, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Matar Sarr sama waa ji. Souleymane Camara suñu fidèle internet, maa ngi koy ziar. Ali Thiam yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbaye Diop 299 depuis France. Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy ziar. Sama yaay Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Oumou Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Diouf, maa ngi lay ziar borom Italie, maa ngi lay ziar bu baax ba merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana, Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar. Ah, nuyu itam bu baax a baax Amadou Dieng, Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ah, ak itam tamit Amadou Ñang Ñaa Caam, xool ko mu naan Amadou Ñaa Caam imam sama taalibe bi moom daal nu ko neex lay bindee moom, yàlla baax na, sama taalibe la moo nekk Pout. Ak itam tamit Abdoulaye Diouk moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar. Mbay Ndaw, Sey Bilal borom Barñi, ah, ak itam Maguette Nia, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Fall Ndiaga Sylla. Kon daal mbokk yi lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo nekkoon seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi nag, jaajëfal bu baax a baax ah équipe Thiès Info yëpp nag, tàmbale ko ci borom kër gi. Ñaan yàlla, yàlla na yàlla jëmal kër gi kanam mbokk yi, yàlla ñu féetee kaw incha allahu rabbi. Mbokk yi, fàttali leen numéro bi 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir jokkoo ak ñoo itam nag ngir jox ñu seen ay faits divers mbokk yi, ñu jaarale leen ko. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.